Jërë ngeen jëf, bisimila ci seen chaîne HD 221 TV. Ñu leen di ñaan rek ngeen wéy di abonné, ñuy wéy rek di leen jox xibaar yi wér te wóor. Bisimila ci xibaar yi gàtt ci gàttal. Ñu daal di nemmeeku ne nag ki nga xamante ni moom la ñuy dippee Abdou Aziz Dabakh Goudiaby, moom kat ñu nemmeeku ne teg nañ ko loxo. Moom kat daanaka rek moom mooy responsable jeunes yi foofa ca diwaanu Kër Massar bu parti Pastef. Teg nañu ko loxo nag niki ci altine ji. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne ñii di waa gendarmerie bu Kër Massar ñoo ko teg loxo. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb, ñoom la ñu xamle rek du lenn lu dul kii di procureur de la République moom moo joxe ndigal rek ngir ñu mën a dem daal di jàpp ki nga xamante ni mooy Abdoul Aziz Dabakh Goudiaby. Ci noonu ñu naan nemmeeku ne moom moomu kat daanaka rek ay fan a ngi nii sax nekkul ca diwaanu Ndakaaru Njaay, rawatina ca Kër Massar. Demoon na rek daal di am fu mu làqu ci Sénégal gi, ndax la ko waraloon du leen rek lu dul moom xamoon na ni sax ña ngi koy wër. Ci noonu nag ñu daan nemmeeku ne ñii di waa gendarmerie Kër Massar boobu ba léegi nag seen xel teggeekuwul ci moom. Ba tax na ba mu ne yem biir Ndakaaru Njaay rek ci lañ ne ko nipp daal di koy teg loxo ni ki démb ci altine ji. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.